Yéenekaay yi.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yeewi ñoo ngay bëgg a yeew seen bopp nag. Ubbi Les Échos ni ñu doxalee seen investiture yi ci wotey député. Yéenekaay bi nee nañu mooy bëgg a xutti coalition bi. Ñi amul lu leen neex ci investiture yi ñoo ngi yàbbi kàddu yu mel ne xeme, boole kook di yekk musiba ak mbelengaan ñi def investiture yi. Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam ni ñu leen ci ginnaawale. Kii di Serigne Moustapha Sy Djamil moom, Khalifa Sall la ne jàkk ne ko ak sa aqulay taala waxal, est-ce que jàpp nga vraiment ne 15e place bi ngeen ma teg ci liste yi foofee mooy sama place? Maître Moussa Diop moom, Les Échos nee nañu ci kaw Khalifa Sall ak ci kaw Ousmane Sonko la dal. Nee na li xew ci investiture yi du kenn ku dul ñoom ñaar. Maître Moussa Diop dem ci banaan yàlla na Yàlla sunu borom musal Sénégal ci sàmbaak ci bàcc. Le mandat nañu dëgg gi daal moo di Yewwi Askan Wi moom tas na ba fu ne aw ngàll féete fa, ndax ni ñu doxalee ci investiture yi. Investiture yooyee ak ñëgg-ñëggi xol di frustration yi mu jur, Le Quotidien moom la xëye ba dañuy wax moom it maire mu ci Serigne Moustapha Sy Djamil maire ak Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy ak Cheikh Tidiane Dièye ak compagnie. Li ñu jàpp moo dañuy def investiture yi ci Yewwi Askan Wi dañu leen a wor, dañu leen a tuutal, dañu leen a doye dal. L'Observateur di laaj fant siroog damantey xef ak tibbantey tànk gi am ci biir Yewwi Askan Wi, ana ci kan lay baax? Ci ñoom lay baax wala ci ñi ñu ko séqal? Ñu séqi ay jéego dem ci journal Le Témoin. Li mu bind ci xëtamu njëkk mooy ginnaaw dépôt liste yi ngir élection législative yi, fi kaa bi toll moo di coalition Yewwi Askan Wi ma ngay bëgg a tas, ndax am na fa juróom-ñeenti parti politique yu bokk ci Yewwi yu ñu Yewwi, maanaam gisuñu seen bopp ci investiture yi, ba tax fu nañu toog fa di jéebaane ka naqarloo ko ŋàññe ka ñaawlu ni ñuy doxalee investiture yi. Liste bi Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru ñuy ruumandaat ne du jàll, ndax ni ñu ko tëggee ba ñu koy tëgg tëggaale wuñu ko ak parité, tax meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias demoon démb ca Direction générale des élections doon fa àlloo ko xataraayu ak di tuumal Macky Sall. Journal L'Info nañu Barthélémy Dias nee na li ñu bëgg a def complot d'état la te loxo Macky Sall génnu ci. Ci Libération mu fay wax ne liste bi Yewwi ci Ndakaaru dara siku ci, bu dee am na lu ca nekk waa Direction générale des élections ñoo ko ca def, ñoo trafiqué liste bi. L'Observateur nañu rëq-rëq yi ñuy wax ci liste bi Yewwi bi ci Ndakaaru moo tax Barthélémy Dias dem démb ca Direction générale des élections indi fa coow lu rëy ba di fa wax ne ay nit yu bari dee nañu ci réew mi bu yàggul ndaxub complot politique. Na leen leer ne li ñu bëgg a def bu ñu ko defee yeneen i bakkan dinañu tëddaat ci réew mi. Farba Ngom bu APR ne ko ca wet ga ba booba ci ngeen di xamee ne bési góor a koy bay, bu boobaa lu ngeen fi indi rek ñu wecci leen. Lise ko nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bi ñu yégee li Barthélémy Dias def ca Direction générale des élections, ca la ñu woote ab janook taskatu xabaar yi di conférence de presse ci guddi gi doon ko ñaawlu. Ñë fa yëkkati kàddu bokk ci ñoom Zahra Iyane Thiam mi ne ñoo ngi wax militant yi ak responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi ñu jóg, il faut que ñu wan Barthélémy ne réew mi santul Dias, moomul Sénégal. Farba Ngom ne ca ndajama ñoom waa Yewwi Askan Wi bu dee dafa am lu leen metti wala am lu leen naqari nañu dem laaju ko waa ji di Saliou Sarr mi defar seen liste bi. Bamba Fall meeru Médina ne ñu ci journal bi Barthélémy Dias jëfi gangster lay jaay te état bi waru ko cee bàyyi, da ko war a jàpp. Alioune Ndoye maire bu Dakar Plateau bokk ci Benno Bokk Yaakaar ne ko ci Source A bu dul woon ak li mu doon maire bu Ndakaaru kon tey ji moom Barthélémy Dias ma nga kaso. Alioune Ndoye nañu ñun ay boy town lañu, nañ ñenn ñi dindi ci seenum xel li ñu jàpp ne mën nañoo toog fu nekk di leen menacer nu mu leen neexe, loolee moom ku ko fi defati duñ la ci bàyyee noonu, lu waay bëggati rek danañ ca dem ak moom. Journal Source A yamu rek ci jottali ñuy waxe Alioune Ndoye ji, mi ngi ñuy xamalit li waral coow li dëgg-dëgg ba taxoon Barthélémy Dias demoon di sàmbaari ca Direction générale des élections. La vraie histoire la ko journal bi tuddee. Enquête dina kay moom li mu xëy di ñu ko leeralal moo di li loi électorale bi wax ci mbir mu ni mel. Nee nañu bu dee dañoo defub liste te yemale wuñ ca góor ña ak jigéen ña, maanaam parité gi matul, mën naa tax ñu rejeter liste ba. Ministre de la République ba woon di Serigne Mbacké Ndiaye ne ñu ci xët mu njëkk la témoigné ngoon ak 31 ci weeru sulet ca la opposition bi nar a amee seen mbetteelu àdduna. Mbetteelu àdduna ndax mën naa weesu li ci xët mu njëkku Enquête dina kay. Benn waay bu ñu naan Lansana Diallo moom lañ doon àtte démb ci tribunal bu Tamba. Li ñu koy tuumaal moo di da doon tëddee doomam ju jigéen ju toll ci 13 at. Enquête nañu bi mu taxawee ca kanamu juge ba nangu na li ñu koy tuumaal, waaye nee na li tax mu def ko moo di heure bu masaana soxla jabaram, jabaram dafay bañ xañ ko boppam, moo taxoon mu doon tëddee doomi boppam.